Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar leen. Gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, bi ñu jugee ci lancement bi nga xam ne si moom lañ doon def tey pour wane projet beeg yooyu, Père Lamine Ndiaye, Lamine Ndiaye ku ne xam na ko. Tey jii moo joué film bi nga xam ne moom la gars yi def. Bi muy ñibbi dafa def accident si yoon bi, ci autoroute à péage bi la def accident. Ngeen ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Moo nekk noonu ci photo bi, gis ngeen ko noonu, moo toog noonu ci pegg bi noonu toog. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gars yi, bu lépp jàllee nag, projet bii nii li nga xam ne moom la ñu wane tey jii, képp ku amul xam-xam bu ci wax, képp ku amul niveau bu ci wax, ndax da lay gën a ridiculiser, da lay gën a tuutal, te da ngay gën a sew, gën a wow, sa xol di ñeer, sa xol di sens, te doo si mën dara. Loolu kese la. Père Lamine Ndiaye, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yéen ñi nga xam ne si yéen a daan nekk ci commentaire yi, waxuma gars yi bokk Pastef de, naan ana projet bi, ana projet bi, ana projet bi, ana projet bi. Waaw, man li ma jaaxal, ana projet bi? Am na ñoo xam ne loolu rek lañ daan commentaire: ana projet bi, projet amut, ana projet bi, projet amut, ana projet bi, projet amut. Loolu kese lañ xamoon a bind. Tey ji tegal nañ leen projet, tegal nañ leen projet bi. Léegi bu fekkee du ngeen ay naafiq te du ngeen ay, war ngeen xam ne projet bii du projet cooma, te projet bi ay tubaab liggéeyal luñ ñu ko de, comme PSE, ay tubaab liggéeyal luñ ñu ko jox ñu ko de. Bi ay Sénégalais kese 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 ñoo ko xool, xalaat ko, bind ko, teg ko, ñu war koo doxal fii ba 2050. Sénégal war a suqaliku nag, doon comme guy googu ñu leen proposé. Mi ngi noonu. Gars yi nag, ku yàkkamti ba mel ne man, bay boo nga takk jóg. Ku yàkkamtiwut nga toog ñu defar Sénégal. Gars yi, yéen ñu doon laaj projet bi, projet baa ngi noonu. Dof nag du ko xam, te ku iñaan tamit du ko déglu, ku xolom bon tamit du xam li ci ne. Na leer.